Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala majmaci shu'unihi wa xaqiqati kunhi sirrihi, sayyidina Muhammadin bahjatil kawni wa diyaihi, wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn Leer ak Jamono di ko leerloo, muy rajo télévision bu Walfadjri. Yéen ñëpp rek maa ngi leen di boole nuyoo bi ñu Yàlla boole ca baatam ya ngeen miinoon ñi miin ko, di leen ko joxe ci place bi tamit ngeen miin. Ñu jëlee ko ci suñu xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla, fas yéene ànd ak yéen ci seen xadiisu sabaax bi ngeen baaxoo am bët bu set rek ci waxtu wi. Ñu fas yéene ànd ak yéen ci ponk bi di juróomeeli ponk ci lislaam, ñu koy tuddee alxajju. Takku ko muy ak yóbbal, jox ko képp ku Yàlla dogal nga bokk ci ñi huyu xooteeb yonentu Yàlla Ibrahima bi, nga war a firndeel wuyu jiga ci at mi ñi nekk. Ndax yonentu Yàlla Ibrahima bi mu tabaxee Kaaba gi, di Kaabatal musharrafa gi nga xam ne tabax nañ ko 10 yoon, malaaka yi ñoo ko njëkk a tabax, te booba doomu aadama amagut. Fiñ tabaxee Kaaba gi ak fi aadama di juddoo, suñ borom di ko bind, ëpp na 2000 at. Naka noonu tamit yonentu Yàlla Aadama bi mu ñëwee daana ci aji. Am na sax ci ulamaawu siira ñu ne tabax na ko. Ñaareel bi, Siisa doomam tabax na ko. Noonu lay ñëwee ba ci jamono yonentu Yàlla Noox, tuufaan yàq ko. Maam ma Kaaba ga màbb ba mu des fondation ba, yonentu Yàlla Ibrahima ñëw yëkkati fondation ba. Jibril la ko wan plan ba, moom la Alquran ne: wa id yarfau Ibrahimu alqawaida min albeyti wa Ismailu. Noonu ngay demee Bani Amaliq tabax nañ ko, ba daal tabax nañ ko 10 yoon moom Kaaba gi. Yonentu bi sallallahu alayhi wa sallama doon na wax Sayyidatuna Aïcha ne ko bu taxutoo nag sa nit ñi bëgg giñ bëgg parparloo ak bëgg giñ bëgg tàndaas, danaa leen wëlbatiwaat ci taxawaayu Kaaba gi. Waaye nag lu baax lu ne boo ko bëggee def mu bëgg a jur fitna, te loola boo ko bàyyee tamit du yàqut dara. Lañ cay jàngee mooy kon bàyyi ko noona, mën a bàyyiwaale nit ñi ci seen jàmm mooy gën. Tey ay yu bari yu tàkk ci àdduna bi, dara waralu ko li ci ëpp rek bëgg a imposer nit ñi loo xam ne nii soo ko bàyyi woon imposer wu leen ko woon du jur dara. Waaye boo leen ko imposer rek ñi bañ ko, dafay jur fitna ju rëy rëy. Moo tax dëgg ku ko Yàlla jox doo ko joxee nit ñi ndoor. Ku jël dëgg joxe ko nit ñi ndoor, ñi delloo la ko ndoor rek, fitna am. Loolu dana yóbbu nit ñi ngay kéeféerloo ñii, ñii nga leen di bidaaloo, di leen wax wax ju bon, te du dara. Li nga bëgg a installé, nga bëgg mu installé wu rek, nga bëgg koo forcer ba loola mujj di indi ay fitna ci taal ay bàmmeelu nitu Yàlla, di leen sulli ay doomu aadama yu dul jeex di ca dee. Loolu lépp nag bu ñu defoon la yonent bi waxoon Aïcha bi mu yëgee loola te mënoon koo def te xam la mu mën a jur mu bàyyi ko, su boobaa jàmm na ñooy. Moo tax moom sonnuta tabax Kaaba gi, waaye ci 35 atam booba yónneeguñ ko, waa Màkka tabaxoon nañ Kaaba gi. Fekk benn nit moo doon suudu rek, ànd ba jàpp ca malaan ma, mu lakk Lu bari ca pentiir ba xobbeeku ca. Ñu ne nag ñoom dañ koy defaraat, waaye jaayante nañ ne duñ ci def xalal ju xaraam. Dañ ko tabaxee ba mel na mu war a mel nag, ci lañ wax ne kiy yëkkati Hajarul Aswad di ko war a teg ci place ba mooy ki génnee ci buntu bii di Baabu Salaam. Fekk dañoo xuloo woon ngir a xëccoo daraja. Kenn ku nekk ne ñoo koy yëkkati, ñoo ngeen ne du ngeen ko yëkkati. Su ëllëgee seen doom yeeg seen sët yi di ko tiitaroo suñ kaw doom yeeg suñ kaw sët yi. Ci lañ mujj nag d'accord ca loola. Yàlla dogal Muhammad ibnu Abdallah, Muhammadul Amin, génnee ca buntu booba. Ñu ne kon kay Amin ñëw na, duggee ko ci buntab jàmm bi, booba yónnee guñ ko. Mu ñëw ne lu ngeen jotee, ñi wax ko ko, mu jël làmbaayam nga tëral ko, yëkkati Xajarul Aswad teg ko ca. Ñu jiit ñu jotee woon ñeenti famille lañ, mu ne famille bu nekk nañ jàpp ci ab koñ. Ana ñi sant Jóob, jàpp leen ci koñ bi, ñi sant Ndooy jàpp leen fii, ñi sant Ñas jàpp leen fii, ñi sant Njaay jàpp leen fii. Booba nag ñi sant Siise, booba Siise xewe gutoon ndax santu dabaatal la, booba ñoom nekkuñ fa woon, moo tax ñun ñii ñoo ko jàppoon. Ba ñu yëkkatee nag ba ñu war a toll ca place ba rek, yonent bi placeel ko boppam nag, ne xanaa yéen ñëpp yëkkati ngeen ne? Ñu ne ko waaw waaw. Ñoom ñeent ñëpp di ay famille jox ko loxo, jàllar bi ko joxante loxo. Moom la maam Xalifa gis ne xakamathu qawmu Qurayshin wa bima yurdil kulla kaanal qadaau. Kooku mooy yonent bi nga xam ne mooy xattekatu xattekat yi. Mu ne moom maam Xalifa ne moom kenn laa mos a yëg mu xatte ñeenti famille yu xuloo woon bay bocc jaasi bëgg a xeex. Ba mu leen àttee ñoom ñeent ñëpp joxante loxo, xemuñu ci, ñoom ñeent ñëpp jox ko loxo. Kon xam nga ñooñu du ñaan appel. Kooku mooy Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Maamam ji nag di yonentu Yàlla Ibrahima, bi mu tabaxee Kaaba gi ba mu sotti, sama borom ne ko xooxal nit ñi ñu ñëw xaj si ko. Yonentu Yàlla Ibrahima feeñal ak tëleem ci Yàlla, ne ko sama kàddu dafa suufee te nit ñi dañoo sore, nekk ci ay gox yu fasantikoo, ñi nekk ci ay ruqu ak ay ruqaat. Yàlla ne ko xoote rek moo la war, waaye man maay jotal. Ci la Ibrahima ne yaa ayyuhan naasu inna Allaha qad farada alaykumul hajja fa xujju baytahu. Beneen riwaaya bi ne hee yéen nit ñi, Yàlla tabaxal na leen néeg fii ci Kaabatal musharrafa, ñëw leen ngeen xaj si ko. Booba nag ba bay àdduna bi tukki, képp ku naroon a xaji xuyu nga ci sa alamul arwaax, donte sa jëmm ya solagutoon jëmm, jëlagutoon mbubbam jëmm. Ña xuyu woon ñaari yoon, lu seen góor sa gàtt gàtt, bala ñoo dee dañ xaji ñaari yoon. Ñu xuyu woon benn yoon, lu seen fan gàtt, seen wër sa gàtt, dañ xaji benn yoon. Ñu xuyu woon 10, ñu xuyu woon 20, ñu xuyu woon 40, kenn ku ci nekk daal da nga xuyu ji, da nga xaji kem sa xuyu nim tolloon. Ku xuyu wutoon nag, lu sa wërsëg yaatu yaatu, sa fan gudd, say pexe bari, comme xuyoo woon ca xooteeg Ibrahima ba rek, kenn mënta fexe ba nga xaji. Lu la nit xéene xéene pour yóbbu la tamit du mën a sotti, ndax loola la jiitu woon moo waral mooy feeñaat rek ba loolu du mën a xam. Moo tax bi mu wooyee rek ñen ña xuyu. Kon nag moo waral ka xuyu si bi mu ñëwee lim njëkk a wax: labbayka allahumma labbayka, yow Yàlla xuyu woon naa la gannaaw xuyu si gii, ndax xuyu woon naa la ca alamul arwaax ba nga digalee maam Ibrahima mu xoote, xuyu woon naa. Moo tax tamit xuyu googu laa ñëw tey di ko firndal si nii ci sama jëmm bi mu àndeek sama rooxu gi, donte sama wuyu gu njëkk ga rooxu gi rek moo wuyu woon, waaye jëmm ji ñëwutoon. Kon waxtaan yi dañ ko ci def, def ko yóbbal ci ñi war a aji, xuyu woon ca xuyu ca xoote Ibrahima ba ci seeni roox, waaye war a xuyu jihaat nag ci seen jëmm yi ak ci seen rooxu yi. Su ko defee kon loola mooy nekk suñu waxtaan yi di war a ñëw. Alxajju soo ko jëlee luxatan, li muy tekki rek mooy alqasdu, waaye nag qasdu gi ñaareel bëri jublu lay doon. Fi luxa daal mooy kasratul qasdi illa man tuazimuhu, mooy bëril ak jublu jëm ci képp wala jëm ci lépp loo xam ne da nga ko màggal. Loo màggal ci sa xol, màggal ko ci sa xel, màggal ko ci say bët, nga bëri looy dem di ko xuyu ji, loola la ñuy tuddee alxajju, maanaam ci luxa. Li muy tekki alxajju ci luxa googu nga xam ne loolu la cay tekki, loolu boroom xam-xam yépp seen xam-xam màcc ci luxa wax nañ ko. Boo demee ci xaamuus da nga ko ci fekk. Imaamu Raxib loolu la wax, Xalil Ibnu Ahmad, ñooñu nga xam ne ak Ibnu Abdul Barri, seen xam-xam dafa màcc jëm ci cosaanal baat yi, noonu la ñu tekkee alxajju. Boo ko jëlee nag, baat bi mi ngi xaree ci xajja yaxujju xajjan, maanaam fexel ji xajja la woon, mudaaf la, muy xajja yaxujju xajjan. Loolu moo doon masdar mi. Moo foofu la masdar mi mi ngi xaree ci fexel jooju nga xam ne tuddal naa la ko. Ànd ak loolu lépp nag, dafa am ñeenti maanaa moom baat bi. Maanaam mu njëkk mi mooy alqasdu ci luxa. Kullu qasdin rek xajjun, bépp jublu rek loola xaj la. Ñaareel bi danañ koy wax alxijjatu. Soo ko jëlee nag maanaam mu ñaareel mi xijjatu, kooku xat lay tekki, waaye ñu ngi koy gën di wax xatam at mu naqar, atam beekoor. Alxijjatu bi maanaa sannatu. Ñetteel bi tamit danañ koy tuddee maanaam xijjaaju. Bu la neexee tamit nga fatxa ko ne xajjaaju. Su boobaa ñaar yëpp root na ci qaamuus, root na ci tabaarakallaahu, ci ñi nga xam ne seen baat, seen xam-xam dafa màcc jëm ci toppatoo baat yeeg seen cosaan yi. Su boobaa nag boo kasra wala nga fatxa ñoo bokk li muy firi. Li muy firi rek mooy al azmul mustadiru xawlal ayni, mooy yax bi nga xam ne moo wër bët ba tax bët mën a placé wu, wengut jëm ndeyjoor, wengut jëm càmmooy, suraxut. Yax booba wër ko, moom la ñuy tuddee xajjaaju. Danañ koy wax tamit xijaaju bil kasri. Kooku mooy ñetteel bi. Ñeenteel bi tamit alxajju ci ay baatam, ci maanaam yi bokk na ki dañ koy wax maanaam alxaj xajjatu. Alxaj xajjatu kooku bi maanaa an nukuus, mooy jattu fi nga demoon, fi nga continuer woon avancé fa, nga dëppaatee fa. Kooku mooy maanaam an nukuus, mooy ak jattu, mooy ak dellu, ak retourné wu. Loolu maanaam danañ ko koy wax. Su ko defee nag yooyu yëpp muy alxijjatu ji tekki ay xat wala xat taxul ma di wax. Xijjaaju wala xajjaaju ji firi yax bi wërngalu wër bët ba tax bët mën a placé wu taxul ma di wax. Alxaj xajjatu ji firi maanaa an nukuus, muy ak jattu, taxul ma di wax. Waaye tey nag gi ma tax di wax mooy alxajju gi nga xam ne moom laay wax si fii, te mooy jublu néegab Yàlla bu màgg bëre. Te bi nga koy jublu pour xaj, yaa ngi koy defee muy jaamu Yàlla goo xam ne dañ koo tënk ci jamono ju ko jum jagoo, tënk ko ci melokaan wum jagoo, tënk ko ci palaas yum jagoo. Kooku nag lan lay tekki sharaan? Bu ñu waxee alxajju sharaan rek, mooy jaamu Yàlla goo xam ne dafa am jamono jum jagoo, am palaas yum jagoo, am melokaan wum jagoo. Melokaan ya mu jagoo mooy xarmal, raflewu ci lépp lu ñu ñaw, yow muy góor, ak mbooleem lu wër wër ay cër, donte dàll la wala ceinture, lu dul nga takk ci sa mu nekk am nafa boo denc sa xaalis. Su boobaa loolu dana tax ñu daganal la ko. Waaye ceinture yi doo ko mën a takk. Ay téere ki ay ndombo mu wër sa ndigg li, wala mu wër sa loxo bi, wala mu wër dara ci sa yaram wi, dañ la koy tere. Bi ci tegu tamit, bi nga xarmalee ca loola, nga wër kaaba gi juróom-ñaari yoon, julli ñaar rakkaa ci maqaamu Ibrahima, dox Safa ak Marwa, taxaw taxawaayu Arafa, sànni ay xeer ak rendi hadiyu bu ko laajee wala fidyatu, yooya mooy jaamu Yàlla gum jagoo. Kon xam nga loola wuutee na ak julli, wuutee na ak xoor, wuutee na ak xaj mag, joxe asaka ak yeneen yi ci xaju, doonte le sax lu ca bëri moom dugalaale na ko. Ndax boo seetee kii xaj moom dana xoor, kii xaj boo ko seetee joxe na asaka, kii xaj boo ko seetee moom tamit maanaam julli na. Kii xaj julli na, julli yàgg naa ànd ak xaj. Yaa ngi nii, saa yoo wëree kaaba gi ba mu jeex rek, julli nga koy sëlmalee. Ba nga defee tawaaful qudduum, mooy wër gi njëkk nga ñëw nuyoo si kaaba gi, ba nga paree rek yaa ngi ko sëlmalee julli ñaari rakkaa ca maqaamu Ibrahima. Naka noonu tamit bi nga defee tawaaful ifaada, mooy wër gi ñuy def ci bisab tabaski bi, ñëpp di ko defandoor, Ba nga paree tamit yaa ngi ko sëlmalee ci julli ñaari rakkaa ci maqaamu Ibrahima. Ba nga defee tawaaful widaa, war a tàggu Kaaba ga, ba mu paree bëgg nañ nga julli ñaari rakkaa ci maqaamu Ibrahima. Kon ndeke julli yàgg naa ànd ak xaj. Àndaat nañ tamit sarta yay dëppoo julli mën a wér, mooy dëppoo ci wër Kaaba gi mën a wér. Booy julli da nga laab ci xadas, laab ci xabas, suturaal sa awra. Su ko defee julli ga door a mën a wér. Ba ngay wër Kaaba ga tamit laab nga ci xadas, laab nga ci xabas, suturaal nga sa awra. Fële jublu Kaabatal musharrafa la woon, lañ doon jublu nag tey yaa ngi ci kawam, moo tax foofa tamit jublu nga ko. Kon julli daal ay sartaam yàgg naa ànd ak sartaay aj, waaye tamit ca wër ga, waaye tamit julli ci boppam yàgg naa ànd ak aj tamit di ko gunge. Wax naa la tamit joxe nga asaka, ndax bi nga demee ba nga xam ne yaa ngi aj, am na ci yenn aj yoo xam ne boo ko defee dañ lay wax ne la sa asaka ji ba tax aj ji wér daal da nga rey ab gàtt. Benn nag su ma ne gàtt rek, gëléem wala nag wala xar wala bëy. Soo ajee aj gu mel ni tamatuu, wala nga aj aj gu mel ni xiraan, su boobaa faw da nga génne ci sa alal dara nga joxe ko, te mooy yénne ab gàtt ci nag wala gëléem wala xar wala bëy. Gëléem nag moo ca jiitu, boo ko mënee moom lañ gën a bëgg nga def ko. Soo ko amul nga door a joxe nag, soo ko amul nga door a joxe xar, soo ko amul nga door a joxe bëy. Léegi nag ngay dem nga jënd tëgët yi rek, ñoom buy gëléem ñu jaay la ko, doo ko gis sax, ñoo koy rendi, suy ñoo koy loj. Buy nag tamit doo ko gis, ñoo koy rendi wala ñu loj ko. Buy xar wala bëy tamit ñoom ñoo koy rendi, fa mu war a yegg dana fa yegg. Waaye gis nga ko tamit aj ci aj alxajju ànd naa koor, ndax ba nga defee xaj ak tamattu wala nga def xaj ak xiraan te amuloo loo hadiyewu ci gàtt boo war a rendi wala ñu war koo loj ci gëléem ak nag ak xar ak bëy, sharia dafay wax ne rek xooral 3 fan ca foofa, boo ñibbisee nga xoor juróom-ñaari fan. Moom la ne tilka ashratun kaamila. Kon ndeke xoor ànd naag xaj foofa. Waaye nag kon wax naa la ko, loolu lay tekki moom alxajju sharaan. Wax naa la tamit li muy tekki tabaarakallaahu tamit luxatan. Moom aj nag jaamu Yàlla gu foor, gu màgg, di jaamu Yàlla goo xam ne dafa dagale ñaq, dajale ñuqi, dajale ñukki-ñukki. Jaamu Yàlla goo waxati gudul aj, benn muy ñaq rek, wala muy ñuqi rek, wala muy ñukki-ñukki rek, waaye genn ak jaamu Yàlla ki jaamu Yàlla yi moom kenn kese moo boole ñett yépp. Xam nga ne bi ngay aji ñuqi nga, lañ lay laaj ci diggante paas ba ak devise baag fii ci Sénégal ay 2 million ak 100 junne, léegi-léeg sax nga dem ci yenn privé yi dana ëpp loola. Kon ñuqi nga, ndax 2 million ak genn wàll ak la ca tegu fu mu génn dëgg-dëgg, bu doon yaram ñu ne dana nekk góom boo xam ne góom gu mag a mag lay doon. Bu doon matt mattab jaan, danañ wax ne matt matt la bu naqaree lugg lay doon. Loolu nag su ma koy wax, maa ngi koy wax ci ñi seen xam-xam gën a màcc ci bëgg xaalis lool, ci ñu mbokk yi siise siise yi nga xam ne ñoom jël ko rek lañ gën a man, waaye joxe ko xalaatuñu ko. Moo tax mbokkam siise siise male ba mu daanoo ca teen ba, ndeysaanam ñu koy yor buum ga pour war koo génnee, ñu ko waay jàppal, joxe sa loxo yi, jëlal loxo yi nga joxe ko, jàpp ci buum gi, waaye nanguwut koo jàpp mukk, mu nanguwut ko, nanguwut loola. Wax wax mënu ca. Doom ji ne leen sama papa dafa bëgg xaalis ba daal, jàppal wala joxeel, bëggut koo dégg. Bàyyi leen joxeel yooya, bàyyi leen jàppal yooya rek, ne ko langaamul ci buum gi. Ba mu ko waxee rek ci la góor ga door a langaamu rek. Su ko defee ñi xëcc ko mu door a mën a génn. Waaye am na ci ñoo xam ne boo ne joxeel wala génneel rek, duñ ko mën a déggati. Kon ñuqi la. Waaye ñukki ñukki bëri na ca. Li ko dooree fi nga commencé ne am nga billet, nga war a dem seeti médecin bi, ñiy seet apte nga wala apte wuloo. Fekkee amuloo passeport, nga war a dem photo wu ji, war a ñi war la seet, toppatoo la sa passeport bi, di la jox rendez-vous ngay dem di ko jëli. Yooyu yëpp commencé nga dugg ci ñukki ñukki. Ñu jox la rendez-vous, nga war a dem ca maanaam Kaaba ga, nga war a dem kon ca aéroport ba, vol bi mën naa tardé, nga takk sa valise, ñiy peeseek, doxalal sa valise week, xëccul ñëw nii sa ndeyjoor ak Yooyu yëpp ba ngay peese bay toog, ñukki ñukki la. Ba mu paree tamit nga war a jël tabaarakallaahu yéeg dugg ci car bi mu yóbbal ba fa avion ba nekk, nga war a yéegaat ci escalier yi ba jël sa place. Loolu lépp ñukki ñukki la. Nga door a nag dugg coonob toog ci avion bi 8 waxtu, ngay door a teere ji fële ca Jidda wala ca Madinatul Munawwara, nga wàcc foofa, formalité ak bala ngaa génn aéroport ba mën naa mat 2 waxtu mbaa 3, nga door faa ñukki ñukkee dugg ca kaar ya ba ngay yeggee ci sa hôtel. Noona tamit ascenseur ba ak ñi cay mën a yéeg bañ leen di place, leen jox seen caabi ya, ñaari néeg, néeg bu ne ñaar wala ñett wala ñeent, yooyu yëpp ñukki ñukki la. Nga door a xëy nag wala ca guddi ga te sangu ba set, sol sa yére ya nga gën a fonk, tuuroo sa parfum, war a ñukki ñukki siyaara ji Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Boo ca bàyyee ko dem Baqiya siyaara ji sahabatul kiram ya, bàyyee ko ke def kullu siyaaraat ca masjidul qibla tey nekk Uxud ak yeneen place yooyu yëpp ñukki ñukki la. Ngeen nag nga dem nekk ca loola bañ jox leen bis na nag ci ngeen war a départ pour war a dem Makkatal Mukarrama. Ngeen war a ñëw nag da war a sangu ca toilette yaag ca biiru Ali ak xarmal yaag, julli ñaari rakkaa yaag, labbaykahu yaag, wàcc ma yegg Makkaak. Da nga def ay 5 waxtu, 6 waxtu ci yoon wi. Su ko defee bala ngaa yegg foofa, loola xam nga ne tamit ñukki ñukki la. Demeet ba ngay sànnee jamra, ba say liggéey ba di pare, loolu lépp ñukki ñukki la. Kon wax naa la ñaq tamit ma nga ca, ndax coono yu ci bëri ba ngay ñukki ñukki yaa ngi boole xale ak ñaqaale, wër Kaaba gaag, dox Safa ak Marwa ak xat-xatloo baag, ba max yaag, léeg-léeg nit wéq laag, léeg-léeg conc yaag, yooyu yëpp nag ay ñukki ñukki la. Waaye boo xamee la la ca Yàlla dëxal, loo ñukki ñukki wala nga ñuqi ko wala nga ñaq ko, da nga ko xeeb, ndax liggéey boo xam ne soo ca liggéeyee ba mu sotti na ko Yàlla bëggee, mu nangu ko, jot nga sa laissez-passer ci aljana. Loola loo ñuqi xeebal, loo ñaq xeebal, loo ñukki ñukki xeebal. Su ko defee kon xaja ngoog sharaan di jaamu Yàlla goo xam ne gu ñu jagleel, guñ ko jagleel la ci diggante xarmal ak dox Safa ak Marwa ak maanaam taxawaayu Arafa ak def tawaaful ifaada ak yooyu yëpp, boot ay waajibaat, boot ay sunan, te yooyu yëpp danaa la ko wax ci farañ fànceel la ko. Kon jaamu Yàlla buñ ko jagleel la. Waaye kay tamit jaamu Yàlla la goo xam ne tamit dañ koo jagleel ci place yooyu yëpp ma wax. Soo ko defee woon sa kër du wér, soo ko defee woon sa kër sëriñ du wér, soo ko defee woon ci sam réew du wér. Waaye ak jaamu Yàlla la goo xam ne faw lii Makka ko moom nga defee ko fa, lii Mina na ko moom nga defee ko fa, lii Musdalifa ko moom nga defee ko fa, lii Arafa moo ko moom nga defee ko fa. Kon ñeenti dëkk yooya ñoo séddoo liggéeyab aj. Naka noonu tamit ñi di ko defee tamit ci jamono juñ ko jagleel. Lii lépp ma wax, soo ko defoon dem defee ko Makka ca place ba, def la ñuy def te jamono gañ koy war a def jotagul tamit, duñ ko tuddee aj. Jamono ja nag 3 weer la: wori, diggi, tabaski. Ñii ne tabaski lépp, ñii ne 10 fan ci tabaski, ñii ne 20 fan ci tabaski. Dinaa la wax kenn ku ne ci seen werante foofa fuñ ko teg. Kon su ko defee kon moom la Alquran ne alxajju ashhurun maalumaat. Ashhurun maalumaat nag mooy wori, diggi, tabaski. Su ko defee kon nga dégg ci ne kon ndeke daal aj daal jaamu Yàlla la guñ ko jagleel, guuteeg jaamu Yàlla yu bari, doonte labal na ca yu bari. Labal na ca julli, da nga ko defaale. Labal na ca jàng Alquran, da nga ko defaale. Labal na ca xoor boo xamul hadiyu, da nga ko defaale. Labal na ca joxe asaka, da nga ko defaale. Léeg-léeg asakaay xafnatu tibbu dugub wala ceeb ci sa loxo saraxe ko lay doon. Léeg-léeg rendi gàtt moom lay doon. Léeg-léeg nga rey ab gàtt boo xam ne bi nga xarmalee la la dal, nga war koo fay. Yooyu yëpp ay sadaqaat la yuy baxee ko ci yow jëm ci fuqaraawu yi ak masaakin yi. Labal na tamit jokku sa dëkkandoor, ndax da nga fa xamee ñoo fa xamutoon, da nga fa gis ñoo xamoon ngeen bokkoon te ngeen fay door di dajee. Yooyu yëpp xamante ga, amlante ga ak jëflante ga, yooyu yëpp moom dana ko làmboo. Foor googu nag, aj foor ak làmboo gim làmboo yooyu yëpp ma tudd, Moo tax Alquran ak boppam rek, aaya yu ci ñëw Yàlla tudd ci xaj, juróom benn aaya la. Soo jëlee hadis yi ci yonantu bi wax ci xaj yépp, boo ko dajalee 90 hadis la, 99. Asaar yi ci am ci diggante saxaaba yi ak taabiina yi, diw def na nangam, diw nangam la ca wax. Asaarul ilmiya yooya, boo ko calculé, 12 la. Mu mel ni menn mbir bu ko Yàlla tuddee juróom benn yoon ci téeréem bi, yonentu bi tudd ko 90 yoon ci hadisam yi, saxaaba yeeg taabiina yi pratiqué ko ba am ci ay asar, benn muy asaarul qawliya wala fi'liya, ba mu mat 12. Loola foor na lool, foor goo xam ne kenn mënta dem bàyyi ko, kenn mënta dem fa ngay bëgg a yegg te yóbbuwaale wuloo ko. Fi ko Alquran tudd bi ci njëkk mooy Suuratu Baqara. Yàllaa ngi wax ne: "Inna safa wal marwata min sha'airillahi, fa man hajjal bayta aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima, wa man tatawaa xayran fa inna Allaha shakirun alimun." Kooku ma nga ca Suratu Baqara. Kon foofu Yàlla tudd na fi xaj ne fa man xajjal bayta, tudd na fi umra ne aw i'tamara. Moo tax mu ne képp koo xamee ne ni Yàlla dogal na nga xaji Makka wala nga umra ji, bàkkaar nekkut ci daal nga fexe ba baagante diggante Safa ak Marwa juróom-ñaari yoon, taxawaay ya di juróom-ñett. Su ko defee nag, laa junaaha alayhi ji ci la Saafi yu jàpp ne kon ndeke dox Safa ak Marwa du wut ponk, ndax Yàlla dafa yëkkati bàkkaar ci koo xamee ne nii def nga ko. Maalik ne déedéet de, waxin wee tax rek, waaye ponk la, boo ko bàyyi sa aj gi day yàqu. Boo gisee Yàlla waxee noona, diggante Safa ak Marwa, Isaaf ak Naila lañ ko daan tuddee. Ñu di ko tuddee Safa ak Marwa. Ñoom dañ caa sampoon ay xërëm, di daw di baagante di leen jaamu. Ba ba yonantu bi ji juddu loolu la fa fekk, ba bañ koy yónni loolu la fa fekk, ba ba muy gàddaay loolu la fa bàyyi. Ñetti xaj yim xaj yépp yooya ma nga fa woon, amutoon booba doole jum ko mën a dindee. Saxaaba yu bari ajandoor ak moom tamit loolu lañ fa gis, juddu bàyyi ko fa, fekk ko fa, màgg fekk ko fa, gàddaay bàyyi ko fa. Moo tax nag sib googa xéeféer yi daan dem tamit di aji, di fóon seen xërëm yi ci diggante Safa ak Marwa, jullit yi nag sib loola ngir xërëm yu salte yu sobe yooyu nekk ca. Moo tax Yàlla ne fala junaaha alayhi an yatawafa bihima, bàkkaar daal nekkul ci nag ngeen di baagante ñoom ñaar, donte xéeféer yaa ngi koy baagante ndoor ak yéen, donte xéeféer yi ña ngay màggal xërëm ya fa ne, yéen màggal leen ci seen xol rek Yàlla, te bàyyi leen ñoom ñi màggal seen xërëm yooya. Kon kenn du Imaamu Malik ci déggin, mooy sëriñi mbooleem borom ñetti ngir yi. Imaamu Malik jàngal na Abu Hanifa. Moo tax nga dégg waa ja ne ma boo fekkee Abu Hanifa ci kanam Malik, day mel ni xale bu ndaw bu nekk ci kanam yaayam wala ci kanam baayam. Imaamu Shaafi yu, Imaamu Malik jàngal na ko ba daana wax ne gisuma ku ëpp xam-xam ku gën a sàmm ku mel ni Malik. Shaafi yu dafa daan wax loola. Imaam Ahmad nag moom Shaafi yu moo ko jàngal. Kon borom ñetti ngir yi, ñaar ña Malik mooy seen sëriñ, keneen ka ca des tamit taalibe Malik mooy sëriñam, mooy Imaam Ahmad. Kon mooy sëriñu borom ngir yépp. Su ko defee tamit, boo jëlee ñaareelu laaya ji, Yàlla ngi cay wax ci même rek saar wi ne yasalunaka anil ahillati qul hiya mawaqitu linnaasi, maanaam wal hajji, wa laysa al birru bi an taatul buyuta min zuhuriha, walakinna al birra man ittaqa watul buyuta min abwaabiha wattaqullaha laallakum tuflihun. Mu ne yi ñu noom dañ lay laaj mbiram terute yi. Waaw, weer wi lan moo waral buy feeñ bees tuuti lool, bu demee ba ci kanam mu leer lool, buñ demee ba ci kanam mu lëndamaat? Yàlla nag def ak ñoom li ñu tuddee ci balaaxa iltifaat, ndax loolu xam la muy jariñ, dina xamul lu leen benn njariñ. Yàlla wax leen lañ cay def, ne leen qul hiya mawaaqitu linnaasi. Dafa nekk di loola ngeen mën cee xamee seen rendez-vous yi, xam Tabaski jot naam, Korite jot naam, weeru Muharram jeex naam. Bu loo weer wi defutoon noona duñ ci mën a xam nangam, ndax bu feeñee bees la ñu mën a xam tey la benn fan ak ñaar ak nangam. Bu demee ba leer ñu ne 14 fan jëm kaw, bu demee bay dee ñu ne ñu ngi ci ndeeteel weer wi. Kon la weer way def amulul leen njariñ si xam ko ak réer ka amul leen njariñ, waaye la ngeen cee def moo leen amal njariñ. Moo tax ma tuddal leen loola. Moo tax kon lañ laaj Yàlla tontul loolu leen ko, waaye dafa leen tontul ci li leen am njariñ. Loola xeet la ci iltifaat. Iltifaat nag lu bari ay façon la. Doon déglu sax mufrad, ñu tontu la ci tasniyaay lisim, Mu maanaam mu iltifaat la. Nga doon déglu jamoo, ñu tontu la ci mufrad, iltifaat la. Nga doon déglu tontul góor, ñu tontu la ci jigéen, iltifaat la. Moo tax tamit la nga laajoon doon déglu ñu tontu la ko, ñu tontu la ca leneen lu wuteeg li nga laaj, kooko tamit iltifaat la. Moo tax mu ne yasalunaka anil ahillati qul hiya mawaqitu linnaas wal hajji wa laysa al birru an taatul buyuta min zuhuriha walakin al birra man ittaqa wa atul buyuta min abwabiha wattaqullaha laallakum tuflihuna. Ba tey mi ngi ci suratu Baqara. Ñetteel bi tamit Yàlla ngi wax ci xaj ba tey ne wa atimul xajja wal umrata lillahi, matal leen xaj ak umra te man ma tax man Yàlla. Bu leen xaji ngir ngistal, bu leen wuti tur, bu ma sama dara dafa wàññeeku, man su ma xajiwut kay nangam ak nangam. Déedéet nag, fexe leen ngeen matal ko te fekk na ba ngeen koy matal Yàlla rek maanaam moo tax. Dégg nga, am na feneen fu muy tuddee ba ca balaa loolu di jeex, mu ne fa man lam yajid fa siyaamu thalathati ayaamin fil hajji wa sab'atin ida raja'tum tilka asratun kaamila. Foofu tudd na fi tamit xaj, te mooy képp ku aj xaj ak tamattu wala nga aj xaj ak xiraan te amuloo hadiyu moo rey, xooral ñetti fan foofa, soo ñibbsee nga xoor juróom-ñaari fan, loola mat. Ñeenteel bi alxajju ashhurun maalumaatun, te mooy woori diggi tabaski. Foofa tamit Yàlla tudd na fa xaj. Maanaam kon beneen bi tamit Yàllaa ngi wax tamit ci xaj ba muy wax maanaam inna awwala baytin wudi'a linnaasi lallazi bi bakkata mubarakan wa hudan lil alamin fihi ayatun bayyinatun maqaamu Ibrahim wa man daxalahu kaana aminan wa lillahi ala nnaasi xajjul bayti man istataa ilayhi sabilan. Foofa tamit tudd na fa xaj. Wa azin fi nnaasi bil xajji yatuuka rijalan, tudd na fa xaj. Wa fale tamit wa azanu minallahi wa rasulihi ila nnaasi yawmal xajjil akbari, foofa tamit tudd na fa xaj. Fale mooy wa azin fi nnaasi bil xajji yatuuka rijalan wa ala kulli daamirin yatiina min kulli fajjin amiqin. Kon aayaat yooyu ma tuddal la mooy aayaat yi nga xam ne juróom benn yoon la ñëw, benn bu ci nekk maanaam Alquran tudd ci aj ngir fooraay ga, Alquran tudd ci aj tabaarakallaahu tamit ak màggaay ga. Boo ko jëlee tamit nag ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama, maanaam boo jëlee 90 hadis moom la yonantu bi wax ci wàllu xaj. 90 hadis yoo xamee ne nii benn bu ci nekk yonantu bi tudd na ca xaj, yoo xam ne yii dañ ko koy laaj, yii moom mooy toog waxal ko boppam. Hadis yooyu bi ci njëkk, Abdurahman ibnu Yaamur moom ci boppam moo ne ñëwal naa yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, fekk ma ngi ca Arafa. Su ko defee nit ñi ñëw ak i kuréel bàyyeekoo Najd, ñi de maanaam ñi digal genn góor pour mu laaj yonantu bi kayfal xajju, naka la xaj demee. Fa amar Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam rajulan fa naada alxajju alxajju yawmu Arafa, man jaa qabla salaati subhi min layli jam'in fa tamma xajjuhu, ayaamu minan salaasatun, fa man taajjala fi yawmayni fala isma alayhi wa man taaxara fala isma alayhi. Abdurahman nee na man daal maa nekkoon ak yonantu bi ca Arafa, ñu toog rek, booba nit ñaa ngi ñu bëree nga fa nag, benn kuréel bu bàyyeekoo Najd ñëw, ñoom ci seen bopp ñu délégué benn waay mu nekk seen porte-parole, ñu ne ko laajal ñu yonantu bi naka la aj demee. Yonantu bi tamit délégué benn waay ne ko waxal ca kaw ne xaj daal, waxal ne xaj daal mooy taxawaayu Arafa, kum faat rek amuloo xaj. Képp ku ñëw nag njëkk julleeg suba ci guddeeg Arafa ga rek, ca guddi googa am nga aj, ndax am na lu la fekk dara ca guddi ga. Te teewee ab xaaj rek lañ wax ca guddi ga, kooka xajam mat na. Xamal leen tamit ne fani Minan yii ñetti fan la ci ku ko matal, ku ko bëgg nag mënulu koo matal, ngànta la mbaadu ngànta, boo fa defee ñaari fan tamit mat na. Alquran wax na ko, fa man taajjala fi yawmayni fala isma alayhi wa man taaxara fala isma alayhi. Ñaar yu dagan yu dajee la, ñaar yëpp boo ci def maanaam baax na. Kon yooyu yëpp dama la doon firndeel rek aj ak fooraayam gi. Wax naa la baat beeg fa mu cosaanee lugatan, wax naa la baat beeg li muy tekki istilaahan ci ulamaawu sharia, wax naa la baat beeg ñeenti maanaa yim am ci luga, wax naa la aj gi taxawaay gim taxaw ci lislaam ak boole gim boole Ponk yu bëri, boole gim boole jaamu Yàlla yu bëri, boole gim boole ñaq ak ñuqi ak ñukki ñukki. Waxoon naa la tamit ñaata yoon la ko Alquran tudd ca maanaam juróom-benn yoonam ya. Fenn fu ne aaya tuddal naa la ko. Wax naa la tamit 90 yoon yi ko Sayyiduna Muhammad tudd mu nekk. Waxal naa la ci loola benn hadis. Waxal naa la tamit asaar yi 12 yoon la ci ñëw. Boo ma toppee, incha Allahu, ci waxtaan yi di ñëw, danaa sof ak yow lii ma sos ak yow, ñu toppoo aj par ponk, topp aj ci ay waajibaatam, topp aj ci ay mustahabaatam, topp aj ci lépp loo xam ne ni làmboo na ko benn par benn, ba mu leer naññi ci ki may déglu bëgg a dem aji néegam Yàlla bu màgg ba, mu mën a xam fi muy teg sa tànk. Ndax aj moom dafa laaj ñetti yóbbal. Boo ci manquile rek dana manqué ci sa aj gi. Laaj na yóbbalu kartan, laaj na yóbbalu alal muy xaalis, laaj na yóbbalu xam-xam. Yóbbal yooyu yëpp nag, bi ci ëpp doole mooy yóbbalu xam-xam. Bu xam-xam amee rek dana xoyof, waaye bu xam-xam manqué dana diis lool. Fekk topp fekki la nga xam ne diisoon na. Waaye yooyu yëpp mi ngi suñ kanam. Ba ma toppee, insha Allahu, ëllëg ci waxtu wi ma sof ak yow li ma sosoon ak yow. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.